Asalaamaaleykum, damay laaj: jënd yére tabaski dafa jar ngay romb sa jëkkër va et vient ci kër gi di xuloog moom? Laaj xaalisu tabaski pour jënd yére, jënd greffage, fay ñaw, dafa jar nga woddu sa jëkkër à ce point? Jar na ko? Laaj xaalisu tabaski dafa jar nga wax sa jëkkër boobu loo xam ne du nelaw, dangaa ñàkk jom, sa moroomi lii sa benn bés? Mais jigéen ñi, benn instant il faut ñu am xel. Koo xamante ni xar lay lijjanti, mënu koo am, mu dëgër këj, ku ne xam ne dëkk bi dafa dëgër, nga bëgg ko cee tegal ay yére ak ay greffage. Bañuñu ko de, dañoo mënul. Fii nag góor ñi laay waxal. Góor dangay am fulla, xam li nga mën ak lu nga mënul. Gis nga, sama boppam la gënal du bañ naa la. Soo ko amee, defalal sa njaboot, wàññiwul dara. Mais boo ko amul, bul tegoo loo mënul. Yàlla tegul kenn lu mënul. Fii ku fi sonn, yaa sonal sa bopp. Soo amul, neel aw ma. Soo amee, nga def. Est-ce que xam ngeen ni waxuma la yëre tabaski ak daal ak greffage de, mais xar rek du farata.